Salut sama gars yi, dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Dou Fall officiel la. Di leen wax képp koo xam ne abonné go sur ma, man nga abonné te activer cloche de notification. Di leen ndokkeel ci màggal gi nga xamante ne si jigéen nañ fii ñuy màggal si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di leen wax ne que màggal nañ ko si jàmm, Yàlla nañ Yàlla def ñu koy yàgg a fekke ak jàmm. Ñi nga xamante ne seen bàkkaar rot na si, maanaam ci accident yi, Yàlla ne leen Yàlla xaare aljana yi gën a kawe, ndax màggal moo leen taxoon a jóg. Ñi nga xamante ni si tamit dem nañ ci màggal ga, liñ fañ lépp loo xamante ni si ñaan nañ ko fa, Yàlla nañ leen ko Yàlla fay ak Serigne Touba mi nga xamante ni si mooy borom màggal bi. Ale sama gars yi, ñi dugg ci li nga xamante si mooy vidéo tey. Naru ma woon def vidéo sax, mais si suba ba léegi dama gis li nga xamante ne si moo di ay vidéo yoo xamante ne si mooy loolu, parce que dañu gis kii di xamante ne si moo di Soxna Nogay Fall. Waaw, sama doom baay bi, ndax Fall la sant te man Fall la sant, mooy loolu. Mais en tout cas dama gis kii di xamante ne si moo di Wesso def ci benn vidéo ci moom, wax ne que or yi mi masque or bi mu takkat et tout yooyu noonu. Mais lii lépp boo dee xool ay jaay la, ay jaay la, maanaam moom lii lépp daf ko defoon juste pour am benn buzz bi, pour créer benn polémique boo xamante ni Sénégalais yi dinañ fa jaaree xamee waale ko, mooy loolu. Loolu am naa yaakaar ne affaire bi loolu kese la, mais nekkul nekk loo xamante ne si lu loo xamante ne si daf ko def pour màggal gi war a dara, déedéet. Ndax Serigne Touba ba mu woote màggal gi, woote ko ngir takki or wala takki dara. Adamo nag dégg naa ko ci vidéo mu ne ñi nga xamante ne si maanaam mënuñoo am or yooyu ñooy génn fii di wax. Non, bu wax loolu, bu wax loolu, bu waxee loolu rek ndax day tooñ, day tooñ. Ndax am naa yaakaar ne que soxna Momy Kébé, am naa yaakaar ne kenn gënu koo xam, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ papa mi nga xamante ne si noonu la amee xaalis et tout. Moo xam nañ tamit moom xaalis mi nga xamante am na ko, mais gis ñu ko màggal gi muy dem di puukareewu et tout, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne si buñ leen doon lim fii du jeex. Am na yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla, bu fekkee da nga ne taalibe nga, da ngay dox ci ndigalu sëñ bi, yow yaa ko war a moytu, yow yaa ko war a moytu. Mais li ma leen wax rek lii, dama yaakaar ne benn polémique bu mu créé la pour bu ko defee après màggal ñëpp def ay vidéo wax ci moom et tout. Mais amoon na yaakaar ne jëru ko quoi, ndax kii dañ koy gën a yokk bës mu jëm ci, ndax am na ñoo xam màggal taxu leen a jóg, am ñoo xam màggal taxu leen a jóg ko ñoom pour wanewu nit ñi di leen gis et tout, loolu moo leen tax a jóg. Ndax bu dee xool moom ay vidéo après màggal, moom moo ëpp ay vidéo ci li nga xamante ci YouTube bi, ci li ma gisagul moom d'après après li nga xamante si moo di màggal gi, moom ay vidéo am laa gis ci li nga xamante si moo di sama gaay yi. Kon loolu moo nekkoon vidéo, juste dama ñëwoon pour wax ci rek, di leen jaajëfal ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.